Go on. Yeah. Yes. We are already live.
Yes. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Good morning. You are welcome to Adenle Old Jeshwang Health Center. My name is Mr. Yade.
Danaa àggali si Old Jeshwang Health Center.
My name is Mr. Yade.
Man maa tudd Mr. Yade.
I'm the General Administrator.
Mr. Yade moo nekk General Administrator si health center bi.
Fi ñu toog nii,
Where we are seated here,
ñu ngi recognize the presence of the Alkalo of Old Jeshwang,
we are recognizing the presence of the Alkalo of Old Jeshwang,
the councillor of the ward,
the councillor of the ward,
Old Jeshwang ward,
Old Jeshwang Ward,
and the founder of this project, Adenle Old Jeshwang Health Center, and the vice chair of the Healthcare Management Committee.
Ak ki nekk founder Old Jeshwang Committee, Health Center, sorry.
Ñu ngi fi am the presence of, we have also having the presence of the deputy administrator and the HR manager of the facility. Amadou Keita.
Fii ñu ngi fi am tamit Mr. Amadou Keita.
Our able
Nekk ki jiite tamit fi.
Ak the public health desk officer, Mensah Jobe.
Ak ki ñuy wax Sadio, moom tam fii ñu ngi ko
The reason why we are seated here, we have a collaboration with our brothers here, or having a church here, Pastor Jude.
Li tax ñu teew fi tey moo nekk dañ am jokkoo ak benn church fii nii, Kani Old Jeshwang fii nii, njiit bi mooy Pastor Jude.
Mu ñëwoon si man, he came here last time with a proposal of hosting a program here that will benefit the community in terms of development.
Mu ñëwoon si man pour waxtaane mbiri programme bu mu bugg a def boo xamante ne community bi mën nañ koo jëfandoo.
I found out that this is really a noble gesture from his church and his people and his organization.
Ma gis ne programme bi dafay baax torop pour community bi. Programme bu baax la bi jóge ko seen community, church community bi.
Comme que wàllu wér-gu-yaram amul boundaries, amul religion, amul tribe, amul political party. Wér-gu-yaram moom wér-gu-yaram la rek. So ñun xooluñ si fan la jógee, lu ñu ci gën a xool mooy pour mu jariñ community.
There is no boundary for healthcare, despite your religion, your tribe, and where you come from. When it comes to healthcare, there is no
So we acknowledge his noble gesture and his people, his organization, and everyone who is here to grace this occasion, that we are happy to have them here, and we hope that it's a successful program and we can have many more to come.
Ñu ngi ko jaajëfal bi mu andee ni programme bi ni fii ak ni ñëwee fii tey pour dimbale waa community.
The last thing I want to say is that the program have been much, much more organized than this, but It's in a short notice and there are a lot of activities going on in the facility, but we hope to have a more vibrant one in the near future. Yes.
Programme bi mënoon na ëppa fii nii, wante ñu ngi séentuwaat nuñ koy mun a kiyee pour mu ëppa fii nii si ëllëg.
Wow. Right now, we have all these noble guests that are with me. So on behalf of them, I'm giving this speech. So we'll allow our pastor to give his opening remarks so that we can start the program. But finally, what I want to say is that we are grateful that Pastor Dudu and his people are here, and God continue to bless them. Thank you very much.
Dañ bugg a jox pasteur bi tamit opportunité pour mu mun a waxtaan ak ñun.
Okay. We thank God for the speech by our able administrator, Mr. Sheno Yadi.
Mu ne mu ngi sant Yàlla ci waxi kàddu yi nga xam ne ekkati naa ko fii ci lopitaan bi, ci njiital bu nga xam ne moom laa nekk ak Pastor Dudu fii.
And I want to say to everybody, knowing him has been a blessing to me and to the community.
Dafa ñemeñ pour nit wax si boppam. Xam ne xam lopitaan bi rek lu blessing la pour ñun ñëpp.
Old Joshua rescued my life 12 years ago. Clinic, Old Joshua Clinic.
Waaw, mu ne lopitaan bi am na lu am solo lu si dundam ci.
Sorry. It's okay. Yes.
It was a Tabaski day. It was a Tabaski day.
Mu ne bis boobu noonu, xew boobu mu amoon bisu Tabaski la woon.
I went to pray for somebody. Every month I go to their house once to pray for them.
Dafa am ku mu demoon ñaanal yi, waaye every suba dafa daan dem pour ñaanali ko.
On this very day, I usually pass that house. It's not the first time, it's not the second time, it's not even the 10th time.
Mu ne every time daf day ñëw romba kër boobu noonu ay yooni yooni yoon, du benn yoon, du ñaar, du ñett.
As I pass the dog in the house, which I usually pass, to go and knock, the dog bite me on my right leg, left leg.
Mu ne bu mu doon dem si kër bu mu daan dem te yàgg na fa di dem te xaj boobu xamoon na ko, mu romba foofu, xaj bi maata ko si tànku càmmoñ.
And it's not the first time I go to that house.
Mu ne nekkut boobu, nekkutoon benn yoon.
This thing happened around Tabokoto side.
Mu ne loolu lii xew na loolu boori Tabakoto.
And it was already after 11.
Mu ne loolu fekkoon na loolu boori 11 la.
I want us to listen very carefully
Mu ne dafa bëgg ñu déglu, ñu bàyyi xel nii
to know how God works.
Pour xam ne Yàlla day am na ay mbir yu muy doxal.
And so, with the pool of blood all over my leg, and my leg was swollen,
Mu ne deret ji dafa sangoon yaramam bi yëpp ci tànkam bi.
because Tabaski Day, so everybody will know what it means.
Mu ne fekk na woon
My wife
jabaram ko mu ngi toll ci diggante bu sori.
So I left her to go and pray for some people.
Mu ne mu bàyyi ko foofu noonu, mu bàyyi woon ko foofu noonu pour def liggéeyam, affaire yi ñaan moo def.
And so when this thing happened, I did not call her the first time.
Mu ne bu lii xewee mënu ko xool parce que situation bi toll.
So when it was getting to after 12,
Mu ne bu mu demee ba nga xam ne passé na boori 12,
then she called me.
ci la ko jabaram moom
And I told her what happened. I said, stay in the house. Because it was late.
Mu ne boobu noonu fekk na 12 ci guddi la, te fekk na jabaram mu ngi woon ci.
So I have to rush from inside to the highway at Fajekunda bus stop.
Mu ne bu mu jógee foofu mu fexe nu moo def mu egga si kaw tali bi pour fexe egga si kaw.
As I came out, I saw some
Mu ne bu mu demee am na ñeneen ñu ngi gisante ci yoon ak waaye dafa
I touched my leg, it was all over blood and it was swollen.
Bu mu tourné tànkaam bi, yaramam bi yëpp ñu ànd ak deret.
And then one of them gave me 1,500 on the spot and said I should go and take anti-tetanus.
Kenn mu jox ko foofu noonu xaalis 1500 pour mu toppatoo boppam.
I came to Stop Step. They said they cannot answer me because I don't have the referral.
Mu dem si lo stop step, kenn toppatoo ko foofu parce que amul référence.
I dragged myself to Banjul Pharmacy, and the young Gambian with a taxi saw me with blood. That was half past 12.
Mu ne bu mu demee
And that place was very rowdy at that time.
Mu ne bu mu demee Banjul pharmacie, am benn borom taxi gis ko, mu fekk yaramam bi ak tànkaam yëpp mu am deret.
So the boy said, "What is wrong with you?" I told him, it's okay. Where are you going? I said, let me go and try. I said, he drove me there, he did not take any money from me.
Mu yóbbu ko foofu noonu, waaye laajtewul ko benn xaalis.
I went there, he said, he cannot do anything after about 45 minutes because I don't have anything to refer you.
Mu ne fu mu eggee Serekunda tam ñooñu defaluñ ko dara parce que dañ dem amul kenn koo jël
So to one of the pastors saw me among those I first saw, called me, where are you?
Mu ne ci ñi mu dajaloon noonu am ko laajte ne ko fan nga nekk.
I said, well, I'm just struggling to get treatment.
Mu ne maa ngi tayal pour faju ba tey.
He said, okay, there is a clinic.
Mu ne am na
I want to clap for this clinic. There's a clinic called Joshua.
Mu ne am na benn lopitaan bu nekk Old Jeshwang.
So he said, but come and report to the police first and show them what happened to you.
Mu ne dangaa njëkk a dem Boo demee si police nga wax leen lu la dal.
So I trekked from Secular Hospital down here, limping, and I went to that police, reported. Then he and the wife, that was the one, brought me here.
Mu ne bu mu demee si police bi ak pour mu report parce que soldat yi noonu ci la ko gaa yi
And there were two nurses at work because most people have gone for Tabaski.
Mu ne da am na ñaari noos yoo xam ne ñu ngi doon liggéey.
And they attended to me and told me that it's not harmful, that there was nothing so wrong. But they still gave me a referral to go and take anything I want to do.
Ñu toppatoo ko ba pare wax ko ne ko yaa ngi si jàmm waaye mun nañ laa rifaa ba tey.
And they treated me,
Mu ne toppatoo nañ ko, jox nañ ko faj.
and that was the end.
Mu ne
So can we clap for this clinic? So that is my testimony.
Mu ne loolu mooy seedeem.
And then we are not living here.
Mu ne ñoom dégguñ fi woon.
We are living down, down Talinding. When there's rain, there will be problem.
Ñu ne ñoom tali ñu lañ déggoon ba pare daal.
So 2 years later, we moved in here.
Mu ne after bu mu amee ñaari at si la
And so I took this place very serious.
Mu ne ku fay daal place bi la.
And I've been helping the youths, the footballers, by the grace of God, to support them financially and otherwise.
Waaw, mu ne mu ngi dimbalanteeg si nekk ci dëkk bi.
Because something happened for me here.
Mu ne loolu xew na ci moom dara am na lu
And so what I do anywhere I go is to return back a blessing that God, through somebody or through a particular organization, has done for us.
Mu ne Yàlla day am na lu mu ko jox fii nii, soo dina ko
It's not going to be last.
Mu ne tey nekkut dafa nekk commencement rek tey.
And we as a church and people,
Mu ne ñoom seen church bi ak ay seeni nit.
We promise to be bringing good things here.
Mu ne dinañ indi ay mbir yu am solo fii pour.
Over the years, this is the wife of a pastor,
Mu ne jabaram tamit ko pastor la.
Reverend Mrs. Dorcas Alabaike.
Waaw, mu ne moom tam jabaram pastor la.
My two sons were registered here.
Mu ne ñaari doomam tam dañ leen register.
Most of the old staff knows me very well. And Pa Modu has been a friend for more than 8-9 years.
Mu ne staff yu bëri am nañ ko.
Pa Modu
Mr Mamadou Ndir moom xaritam.
has been a very good friend.
Mu ne xaritam bu baax la.
Very good friend.
Waaw, bëgg na nga wutal ko jabar nag.
Please, I want to acknowledge a father in the house.
Mu ne bëgg na bàyyi xel koo xamante ne nii dafa nekk papaam.
Before I continue, our Akalo.
Mu ne ki nga xam ne mooy
Let's stand up. Anywhere you go and talk, away from here.
Mama,
What's your name? Ariel, please stand up for her.
Waaw, mu ne dafa am gaañu woon.
I run a poultry.
Mu ne dafa amee poultry.
So one day I was to bend to pick one of my chicks.
Ne benn bis daf doon jéem a tëgga pour mu
And then the zinc cut me very sharp on Sunday morning.
gaañu foofu noonu si côté.
There was a flesh.
Mu ne am na lu ko gaañoon foofu noonu.
So I rushed there, Mama treated me.
Mu ne si la ñëw anti xar yi toppatoo ko.
Yeah, so my sometimes a place may look small people's eye, but the magnitude of the work that this place does, many big hospitals cannot do.
In all these places, small car, big engine.
Yes.
You have a small car here that has a big engine.
Yes. Yes, sir.
And among all the facilities that around this community, even with the hospital, anybody.
Yes. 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 Why I say this, why I make it, because many of us that are here, we take money, we go and buy whatever. Then later we now come back here. I've seen it happen to three people. Me and my wife, we tell them, come here. But when they go through this gate, they will look, what is here? Because it's not that this.
Yeah.
No, you don't judge something, yeah, the book, by the cover. No. I've told many people, come here. This way I come. Okay? So please, all of us and those who will still come later and those who are going to reach, let them know that something is happening here you may not find elsewhere in the Gambia.
Ba léegi nit du wax si boppam, bàyyi ma bàyyi ko mu wax rek.
Okay? So please, we have come to be part of the community fully. Apart from the football thing I do with my guys, this is another part of me. Okay?
Mu ne waaw, moom dafa ñëw pour bokk ak ñun suñ dëkkandoor, dëkk ak ñun fii nii pour jàppalante ak ñun ci wàllum liggéey bu nga xam ne moom la ñoo def fii nii.
The next one we are going to plan will be the month of February, March. And then we're going to plan it very well.
Mu ne beneen bu nga xam ne moom la moo ñëw plan dafa nekk month of February and March.
By the grace of God.
Su dem soob na Yàlla.
I want to thank God for the life of our brother, our father also, and my own friend now, Yadi Cheno, for giving us this opportunity.
Yes, thank you very much.
And also his assistant, your name, sir? The other man in the office there, Bojan, that whenever I come, they accept me.
Mr. Boyan.
The day I came in there, they look at me, who is this guy? I was dropped. So I laughed. Please, it's going to be a wonderful day. We have food for everybody by the grace of God. I came here yesterday, I discussed with him. I said we can't keep people from 10 to 2 without feeding them. So my wife also suggested that I should go to market. I said we have little something for us to eat. We have elderly people among us. Okay? Then, if you have anything that is troubling you, we also have massaging machine. We have detoxification machine, which go 30, 30 minutes. So we need to be patient with us. We have things we are going to distribute. We also have ones we give to the hospital for the hospital to do distribution by themselves. Now, the officials, please, we have something we are going to put aside for the officials. Our Kalo, our counselor, our youth head is not here yet. So, and the team of the clinic, your own package, we give it to you separately, and then we treat the rest. God bless every one of us. Before I drop the mic, my Mensa, please. That's my administrator, the senior administrator of the church. Mensa. Please greet everybody.
Oh, it's not our Mensa. You have a Mensa?
It's a Gambian, but married to Ghanaian.
Our Mensa.
Jaama ngeen am. Ñu ngi leen a wax jërëjëf pour tey biñ fi nekkee nii.
Ñu ngi leen a ñaan pour ñu bokka si liñ indi ak liñ bugg a def. Ñu ngi leen a wax ne wérgu yaram foog ñu am ko. Ngay mag, ngay ndaw, foog nga am wérgu yaram pour nga mun a def loo war a def. So ñu ngi leen a wax jërëjëf pour ni ngeen teewee nii tey ak ni ñu ngeen nanguwee pour ñu nekk fii tey ak yéen. Jërëjëf.
Okay.
Ok, kon boog ñi ñëpp déggandoo nañ ko. Ñii ñoo xam ne dañ ñëw fi jàppalante, ñoom dimbale ñu ko. Lu ma ñaan ñëpp ñu fi nekka ñëpp, suñ bëggee dara dafa jafeñ pour mu mucc. So ñeen ñu fi nekk yëpp nañ jël nomba suñ leen jox, ñu toppa rang bi, ñu muñalante. Comme que ñoom dem nañ ba xalaat ne sax lekka dina fi am, te loolu noonu nekkutoon warugar bi sax, faj rek moo ñu fi indi. Kon nañ am xolu muñ ak ñoom, ñu bañ a njëkkante ak ñoom, jàppalante ak ñoom ba nga xam ne li nga xam ne moo ñu fi indi mu mun a dem. What I was saying basically is that we invite everybody to be patient, like you said, because it's not easy to handle so many people. So everybody has to be very, very patient and follow the queue and follow the numbers so that this thing will be smooth. It could have been just health, and health is much more important than the food that they're giving. But looking at humanity base, they say that at least you're gonna spend some time here, then they will cater for something that you're gonna eat, food or water. So please, we appeal to everyone to be calm and let's just organize it much better. So I thank Pastor for his commitment and his team. Thank you very much. So we may begin the program. Thank you very much.
Our daddy, the Alkalo, he is having a meeting, so you give him his interview, we will serve him what he has to take, and then it goes like that. So the first speech talk, who is starting the presentation? Okay. Sola? So please be patient.
Ready? Okay. Yes, the Alkalo, okay.
The mic open.
Alkalo interview.
Your mic on.
Mic on.
Assalamu alaikum, everyone.
Mu ngi leen a nuyu.
My name is Kolawole Sheriff Victor.
You are live.
I'm a fourth year medical student.
Mu ngi jàng si wàllum docteur, mu ngi ci ñeneenteeli at.
And also a representative of
Nekk koo xam ne dafa def liggéeyam ci fi mu nekk.
All right. Today I will talk about just about one of the problems, health problems facing in Gambia, diabetes.
Tey dina wax lu tuuti si benn feebar bi nga xamante ni moom la ñu ooyee diabetes.
We are live.
I'll be taking us what it is actually, and how we can prevent it.
This has been a
Mu ne dina wax si feebar bi ay mbir.
Okay. Be jaŋ ŋa a je ko Voice of God Ministry Foundation, wo le deemaaroo dii
lopitaanoo
deemaaroo dii. So ite meŋ mu alkaaloo ti, ite muŋ
jere de. Mu ne soo déggee ñu ne diabetes moom mooy feebar wala condition boo xam ne yaram bi mënut a régler sukkur bi nekk ci biir yaram.
And then one might ask, how do I get sugar into my body? Is it only by taking sugar?
Mu ne nit dina laajte naka la moo amee sukur si yaramam bi, xanaa lekk sukur rek la?
So it's not only sugar, even food like rice, the, what's it called, the porridge and all of this, they contain sugar in it.
Mu ne nekkul sungufu sukur bi rek la, waaye même maalo bi ñoo lekk.
And then also drinks you take.
Li moo wax mooy man li lu ma am njëriñ la lu ma wax.
So this
Dañ foog ne sukur mooy sukur bu ñoo jël di ko suukar si tii, boobu rek lañ foog ne mooy sukur. Te boobu mooy bu sukur maalo muur la, drink sukur la, yeneen fruits yi, am na yeneen fruits yoo xam ne sax sukur la. Loolu nag dafa nekk misconception boo xam ne am nañ ko fii nga xam ne ay nit ci biir tii mu def foofu sukur ba pare muur bi tam sukur la. Loolu am na ñoo xam ne sax ñoom ay pël lañ, gaa yi yokk fa ñeebe, gaa yi yokk fa pombiteer boo xam ne tam sukur la, gaa yi lekk ko muy benn sukur. Nga ñëw si wàllum añ bi, am na ñoo xam ne booli maalo bi dañoo dóor ba bugg a dee, boobu tam sukur. Nga ñëwaat si afternoon pour nga lekk, nga ñëw nga dóor foofu noonu maalo. Am na ñoo xam ne moom maalo nañoo lekka wala mbuuru taabalaaba. Soo sa yaram yaa ngi ko overload di ko jox sukur boo xam ne moom soxlut ko. Bu boobaa dafa dem ba nga xamante ni yaram bi si machine bi si boppam mooy sona. Te su sonee dafa dem ba nga xam ne lim waroon a sukur bi mu waroon a soxla pour yaram bi mun a dem, sukur boobu lim koy jox moo ko ëppa, te nag lu ëppa tuuru.
All right, thank you very much, sir. All right, so just like he said, the little thing I understood from what he's saying is the same thing, like we should not always think about sugar as just the sugar we purchase from the market. Also from the different food we eat, just like the bread, rice, even porridge, spaghetti, macaroni, all of these things, they have starch and then they contain sugar.
Lépp loo xam ne am na foriñ rek.
So, and then there are three types of diabetes. So we have type 1 diabetes that affects mostly the children because it is what they are born with. Type 2 diabetes, which is the one I'm going to be focusing on, and it is caused as a result of most times our lifestyle. And then
Li moo jéem a wax fii mooy wax bu ma doon wax léegi. Bu fekkee yow sa yaram bi, Yàlla dafa binda yaram bi, waaye sukur bi dafa am loo xam ne time bu moo toll loo xam ne sa yaram bi moom la mun a jël. Bu fekkee yow da nga nekk di lekk sukur bu ëpp nag, dafay dem ba jamono boo xamante ne nii yaram bi si boppam du mën a use sukur boobu, sukur bi dafa des si biir yaram. Dafa am lu ñuy wax excess sugar bu fay des. So excess boobu lu koy indi mooy because of yow sa lifestyle bi ngaa dundee. Boo xëyee suba da ngaa lekk sukur, ngoon nga lekk sukur, guddi nga lekk sukur. Te sukur bi dafa dem ba nga des. Su boobu su loolu demee nag ba nga xam ne sa yaram bi machine bi bu ñoo wax pancréas buy produce insuline boo dafa su sonee nag du ko mën a defati. Moom nag mu nga leen a wax ne diabetes am na ñetti façon bi nga xamante ne ni mooy diabetes 1 and 2 and 3. Waaye moom waxam bi fu mu ko gën a mun a bàyyi xel loo pour ñu bàyyi ko xel mooy type 2 diabetes bi nga xam ne li ma la wax nii moo koy cause. Nga xam ne da ngay nekk di lekk sukur bu ëpp pour sa boppa. Ñun yëpp nañ ci bàyyi xel.
All right, thank you very much. So the type 2 diabetes, the reason why I'm concerned about it is because for the type 1, you can take medication to take care of it, and then with constant follow-up, you'll be fine. But then type 2 is the one that we actually cause by ourselves. For type 3, which is the gestational diabetes that comes during pregnancy and go after pregnancy. That one is natural, and after pregnancy it goes. But then for type 2, it's a kind of diabetes in which most of the time, because of our lifestyle, we think it's enjoyment. Most people think it's enjoyment to take something with almost every meal. Porridge most of the time, it's so, so sweet. And then we think like when it is more sweet, it is better. We are living healthy and all of that. Meanwhile, we are causing damage to ourselves.
Waaye li ma jéem a wax foofu mooy ñetti façon diabetes yi nga xam ne moo am. Benn bu si njëkka mooy 1, boobu moom munuñ si dara parce que dafa fekk noo xam ne lu ñuy judduwaale la, ñu doon ko suñu parents. Te di nga gis xale bu ndaw sax dina ko am, boobu moom kenn mënu si dara. Bi toppa si moom nag mooy type 2 bi nga xam ne moo gën a bëri, moom la ñoo am. Boobu dafa nekk loo xamante ni si loo xam ne ñun ñoo ko kosal suñu boppa si wàllum behavior, lu ñoo lekk ak li nga xam ne moom la ñoo lii. Li ci Ñun ñoo ko dee bàyyi xel suñu boppa, ñoo ko waxal suñu boppa ci lekkin ak li nga xam ne moom la ñoo def. So loolu noonu nekk na loo xam ne ñun ñoo ko war a bàyyi suñu xel suñu boppa ba nga xamante ne nii dinañ ko moytu.
All right, thank you very much. And then moving on, we understand that another thing that is part of our tradition also I would like to talk about is attire. And we can maintain the tradition, but also reduce the intake of sugar, which is one thing we have to consider, because it doesn't have to be very, very sweet for us to observe our tradition and then be friendly and then enjoy that happily, how we call it, communion we have with ourselves. So we can reduce it and then still stay healthy. Yeah.
Well, I will also add something there because I'm a lab scientist. So I'm recently doing a research on sugars and working on diabetes, especially in the Gambia and the type of food intake that we have. So li ma wax.